Moytu ak bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala daa war a bokk ci programme yi imaam yi, mooy ñuy waytandikuloo nit ñi bokkaale Yàlla, di leen ko leeral, ndax ñu bëree bëri nañ dégg ak bokkaale Yàlla, xam nañ ne lu jaaduwut la, waaye nag dañ ko dul xam dëgg-dëgg na mu doone. Loolu moo tax daa war a bari ci njàngale yi imaam yi, daa war a bari ci njàngale yi borom xam-xam yi, di leeral doomi aadama yi li nga xam ne si moo di ak bokkaale Yàlla. Ndax bu doon beneen maladie boo xam ne bu doy waar la, saa yu nekk da nga koy dégg ñu koy wax ci rajo yi, di ko moytuloo nit ñi, saa yu nekk di ko dégg ci barab yu bëree bëree bëri, ba doomi aadama yi dañuy xam ne ah, lii kat lu doy waar la, lu dangereux la, loo xam ne dañ ko war a moytu. Bokkaale Yàlla noonu la mel. Amul jenn jamono joo xam ne dañ naan dañ koo fàttali démb kon waruñu koo fàttali tey. Déedéet, dañ ko war di fàttali waxtu nekk, ndax saa yu doomu aadama faatuwaale bokkaale Yàlla du dem ajana, te loolu daa war a leer ci boppi doomu aadama yi. Yàlla ci Alxuraan nee na képp ku ma bokkaale man araamal naa ci yow ajana, te fa ngay dëkk mooy sawara, te doo am kenn ku la taxawu mbaa ku la dimbale.
Jiili tey sëñ Bamba bég na. Jiili tey sëñ Bamba am na ndam. Xam nga jiili xuloo la ak jaan, bu ñu leen tëkkalee dañoo mattandoowul, bu ñu mattandoo rek nga xam ne dangar ji du benn. Mu jawoote appi dongo sutub sooroor gën juma yetti ma dale ci moom màggal.
Lii moom bu dee dëgg la, bu dee ah waa dimbali ma, lii ci màggal gi la. Lii moom bu dee dëgg la moom, Tuubaa de mën nañoo dema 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 dem bu Sëriñ Maam Ndiaye Savon Mbacke jiite ko. Waaw, parce que dégg naa ko ci màggal gi mu ne kër Sëriñ Maam Ndiaye Savon Mbacke. Lii moom bu dee dëgg la, Sëriñ Maam Ndiaye Savon Mbacke mën naa dem ba jiite Tuubaa de.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Salaam am na leen siyaare. Waaw, mbay nga jeg lii si màggal jël seetu Abdou Karim la. Ki yaakaar naa am na kii si Abdou Karim mooy kii, mais yaakaar naa xalifa la kër baayam. Am na papa dafa gaañ, déggoon naa fi loolu, moo nekk xalifa, mais dafa toll si jàng kii ba mu si nekk di xaw naa yàgg. Gis naa ko si loppaat ñaan moo nekk xalifa papam, dafa teel a gaañ. Xam naa loolu moo tax na mu commencé nguuru na ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa ma nasru illa min indillah. Alhamdulillah ala ni'mati sunna. La ilaha illallah. Mbokk, noo ngi lay ziyaara, ñu ngi lay ziyaara, ñu ngi lay ñaanal jàmm. Waaye ji wax de wax ji rëy la, waaye xam naa ñàkkul dama jàpp sax njortu ne du yaa maas ko kanamu kii, mais ñi façon yi ñaareel moom dañu jar sax di wane seenu kanam, ndax ay nit leen ñoo xam ne ñu ñàkk kersa leen, ñu ñàkk kersa leen. Te itam laa xarwa, ndax lii raam ci njag bi la jëm. Maanaam gis nga, wa man yataadda hududallah faqad salama nafsahu. Gis nga fi Yàlla yamale doomu aadama yi, képp ku ko jàgg lépp lu la dal yow la, moo xam ña ko jiitoon, moo xam keneen. Ndax lenn li moom nit ku xas jàggi la Yàlla rëddoon rek, lu mën a xew yow la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna, xam ngeen ne image bi, vidéo bi, lii gàcc la si dëkku jullit, gàcc bu rëy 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 rëy. Mooy ab xale bu ndaw a ndaw a ndaw boo xam ne xamul tus, sol ay yéreem yu rëy, yére puukare. Déjà si islam yére dafa am fu muy yem. Lii la ñuy wax yére puukare. Yére day yem, yére warul ëpp. Su ëppee rek yére puukare lay doon. Xanaa nga koy lem ba muy yem. Waaw, mais sol yére ngand yi te ñoom ñëpp loolu la ñu sol. Bu ñëwaat si xale bi, xale bu ndaw a ndaw ndaw xamul tus, Toog ci fauteuil bi ubbeeku, ay moroomi baayam taxaw di ko ëpp. Waaye léegi lii nan la nit mën a taxaw di défendre lii léegi? Est-ce que lii yoon la ci islam? Est-ce que lii yoon la ci islam? Xale bu ndaw toog sol ay yéreem yu rëy a rëy, ah, yuñ daame na ci kaw ba suuf, toog ci fauteuil bi ne waaf jaaxal ñi ko mat bàyyi, ñii di taxaw di ko ëpp mat nañ ko bàyyi, kenn du ko weddi, taxaw di ko ëpp. Waaw, ñoom nag ñoom ñoo ñàkk fayda, ñoom ñoo ñàkk fayda. Waaw, ndax Yàlla ormal la, def la xalifam ci kaw suuf, nga war a taxaw Yàlla nee na yonent bi nee na, nga suufeel sa bopp dem nekk taalibe benn xale bu ndaw. Xale bi jàngul leen diine, xamul leen tus, ku lay jàngal diine sax doo ko defal lii. Donc lii moom nan la nit mën taxaw di ko layal? Jëf ju ñaaw la, image bu ñaaw la. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Vraiment yeneen mbir yi moom métti na trop, te lii moom dafa ëpp. Doomu aadama moom warul dem ba yegg fii. Waaw, nit ñi léegi dañ dem ba di fësal sax mbir yi nga xamante ne ñemewuñu koon fësal. Loo xam daal lan la. Am na seen yenn mbir yi nga xamante dañ ko daan nëbb sax di ko def ci suuf, mais dem ba léegi di fësal ay mbir. Doy na waar. Yàlla nañu Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla musal. Yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam si doomu aadama yi, wallahi amul koo gën, amul koo gën. Waaw, nee na ana saydu wala du aadama wala faxr. Nee na man maay sang doomu aadama yi, man maay seen sang, maay seen kilifa. Mu ne wallahi waxuma ko na ngir pokkerew. Moo tax yowmal xiyaam suñu ñëwee ñu jaaxle, ñëpp jaaxle, ñu dem si yonente yu gën a mag, ñëpp naan nafsi nafsi. Nit ñi si moom la ñuy dellu, si ñëw si moom la ñuy dellu. Te Yàlla moom lay wax, waxal waxal, ñaanal ñu may la, waxal ñu dégg, ñaanal ñu may la. Ku toll nu foofu, Alxuraan ne war a fa'naa laka zikrak. Ñu dem ba ay jëmmi jamono, ay nit yi nga xamante ne nee nañ julit la ñuy woote woo, di jël ab mbindeef di ko gënale kooku. Man lii da nga koy gis, da nga naan man da ngay jooy wala da ngay kontaan wala maanaam da ngay jooy wala looy def. Vraiment lii dafa métti si xol, dafa métti si xol, dafa métti si ab julit bu bëgg yonente Yàlla bi sam di gis mbir yi mel nii. Yàlla nañ si Yàlla musal.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Groupe ànd juban Sénégal wala joyante wala soqal, ñu ngi leen ziyaare baax, di leen ndokkeel. Seen mbokk Medoune Diop la. Di nuyu baax a baax mañ moo bi borom kër gi Nasir, ñu ngi koy ziyaare. Serigne Diouf góor a sow da baax. Di nuyu ànd juban Sénégal baax a baax. Ah, mbokk yi, defe naa lii dafa dolli ko ci li ñu waxoon démb, dafa dolli ko ci li ñu waxoon démb, muy ñoo xam ne ñu ngi dee rek ci àllub neen, ci àllub neen. Lan moo ko waral? Woote, woote. Bu ngeen gisee bëgg a taxawaat ci mbir mi, mooy démb suma juumul, Cheikh Abdoul Ahad, defe naa bu sëñ Mbàkke Gaynde Fatma, su ma juumul, defe naa ne démb dafa def déclaration di wax ñi nga xam ne di tëkku ay nit ba ci site internet yi, di leen wax image yi nga xam ne jàllale nañ ko, maanaam li xew ci màggal gi, muy ñi nga xam ne carrément dañoo ñëw ne dañuy dëbb màggal gi, dañuy dëbb màggal gi, dañuy dëbb màggal gi. Muy mbir mu yéeme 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 yéeme, mu yéeme. Mbokk yi, maa ngi ñëw. Mbokk yi, ñu ne dañuy dëbb màggal gi. Defe naa démb bari na ci jigéen ñeeg ba ci góor ñi, ñenn ñu ci nekk di defee li leen saf. Mu mel ne taxaw nañ ne dañ leen koy jéem a tere. Gëm naa ne du luy mën a nekk, ndax site yi moom boo leen teree ne yenn yu image yi ku ko fi jàllale, boo lëggee duñ la jox autorisation, ne loolu la ñuy def, mën nañ ko jàlle seen téléphone. Ala kulli xaal, mbirum bakkan la. Mbirum bakkan nag, damay wax ne ku ci nekk na nga ko bëggee nga koy doxale.
Mbokk yi, bala ngaa tee nit ñi ñu def la seen bakkan bëgg, da ngay tere sa bopp sa bakkan la nga xam ne sa bakkan rek ko bëgg. Mbokk yi, Cheikh Abdoul Ahad miy wax, ñun ñëpp xam nañ ne maamam moo njëkk a nekk xalifa. Wax naa leen ne gannaaw Serigne Touba baayam moo njëkk a nekk xalifa, muy sëñ Modou Moustapha di maam ci moom. Ala kulli xaal, sëñ Modou Moustapha musa woote. Dama wax ne bu njëkk Sénégal, wax naa ko fi démb, bu njëkk réew mi ni mu tëddee, woote yi luñ doon xool la, luñ doon xool la. Wax naa li même Seydil Hadji Malick ni ko sëñ Babacar Sy Mansour waxee woon, ba mu demee bay woote gàmm la woote. Donte damay faral di wax ne woote gi ñu woote gàmm mu indi problème, ndax woote gi ñu woote Rasulullaay gàmm ci la ay nit taxawee ne dañuy gàmmal seen ma, dañuy gàmm ñoom it, dañuy def seen gàmmi bopp. Màggal geet noonu la demee, màggal muy loo xam ne nee naa la Serigne Touba dund na ba jógee musu ko def, musu woote lu fenn, parce que risque la. Risque bi mooy ñaata nit ay dee ci yoon wi, tarde bi nga tardé nit ñi, alal ji nit ñi yàq, lañ fa rey ci ay nag, lañ fa yàq ci alal, kenn xamul nu toll, kenn xamul nu toll. Ban réew moo nar a dox wala nar a baax bëggee baaxee nii? Benn bés ñu dajee rey alal judul yàq, alal judul jeex, alal judul jeex. Nun rek pauvre yi yu mel na nun rek li ñu ñaan ci paas kenn xamul nu toll, parce que am na ci ñoo xam ne dem nañ ba gëm ne dañoo war a dem, jàpp ne dañoo war a dem ci ay caaxaan ak i tapale. Accident yi kenn mënu la wax ni mu toll, accident yi kenn mënu la wax ni mu toll ci ay caaxaan, parce que même ñi dawal sax dañoo xam ne dañuy caaxaan rek, dañuy caaxaan rek. Kenn ku ne da ngay caaxaan, ku ci nekk ak ni ngay defee say caaxaan. Boo xasee ba àgg, ñaa nga gis nga xam ña ngay wane seen or, ñii ña ngay wane seeni col, ñii ña ngay wane seen taar. Kenn ku ci nekk ak na ngay caaxaane, te dara waralu ko lu woote bi. Ndax bu fekkoon nam ko waxee woon, fu waay mën a nekk na ko fa defee sax, xanaa loolu tane woon. Donte waxoon naa ne ba tey amaguma dalil, amaguma dalil ci ñëw leen, ñëw leen jaamule ma Yàlla, parce que nee na awuma ci dalil, te it maa ngi bëgg ku ma ci indil dalil. Kaay leen jaamule ma Yàlla, awuma ci dalil, man awuma ci dalil. Nee naa la julli ci farata yi la, waaye kaay leen julli le ma, kaay leen woor le ma, kaay leen aj le ma, xaw ma ko, man xaw ma ko, jànguma ko ci diine. Sant Yàlla yi tamit nee naa leen farata la, jaamu ci jaam yi, maanaam ci jaamu, ci jaamu Yàlla bokk, maanaam sant Yàlla ci jaamu Yàlla la bokk. Kon kaay leen jaamule ma Yàlla, kaay leen sant ma Yàlla, mooy kaay leen jaamule ma Yàlla. Alaa kulli haal, loolu aw ma ci dalil, maa ngi xaar ba tey ku ma ci indil dalil. Mbokk yi, di wax ne lii moo waraloon Serigne Touba ca jamono musu koo def, wax naa ko ba tàyyi, musa woote kenn, musa déplacement na ngay màggale. Serigne Modou Moustapha musu koo def. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na sëñ Fallou ñëw fi, la ma jàpp ne moo ko waral mooy bi fi sëñ Fallou ñëwee nekk xalifa ànd ak Senghor, comme ni sëñ Babacar nekk ak Senghor, ñoom it ñu defee ko rek ni ko yahud yi daan defee. Ndax booba fekk na Tijaan am nañ seen gàmm, am nañ seen bis. Yahud yi noonu lañ ko daan waxee, ñii am nañ seen bis, ñu nañu wut seen bis bopp. Lii mooy waralu ñu wut seen bis, parce que booba nit ñaa ngi gàmmu ji dem Tiwaawan, ñoom it ñu xewal ne kon kat mënu seen bis bopp, nuy nañuy màggal. Lii mooy sabab bi. Ku la mën a wax leneen waxu la dëgg, lii rek ay sabab bi. Waxu la leneen, ku la wax lu dul lii waxu la dëgg. Muy lu metti ci réew mi, ndax naa li ko tax a metti lañ fay yàq ci alal kenn xamul nu toll, kenn xamul nu toll. Ci réew mu pauvre mu mel ne nun, dëkk ba ci boppam la fay loru kenn xamul nu toll. Ndax am na ci ñoo xam ne ndeysaan dañuy dëbb dëbbal lu ne ñu def ko ci, lu ñu am def ko ci, lu ñu am def ko ci. Bu ñëwee ndeysaan, buñ pare coono yi ñu leen bàyyi seen kër ak ngacc, waaye yow seen ndox ak seen facture yëpp ñoom dañ la ko wax carrément. Nga xam ne buy fi jàllee da ngay gis facture bi ren day facture weer wi day cher ba bëgg dee, cher ba bëgg dee, ngir lan? Gan ñi ñëw tegu sa kaw, nga dund def ci coono boo xam ne te ci ay caaxaan yi kese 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 kese, nga xam ne day paralyser sax ab dëkk, di paralyser am réew. Moo tax lii ala kulli xaal lu jara condamné la. En tout cas ñi koy defee nañ xam ne lii mooy danger bi, lu garaaw la, lu yéeme la, lu parce que bu fekkoo ne yii sax amu ci sax du ko tax a baax. Waxuma la nag ba ci lor yi amee, lor yi wax naa la, accident yi, alal ja ca yàqu, jàpp gi ñuy jàpp réew mi otage, tympaniser nit ñi ci ay caaxaan. Loolu nag laa wax ne wax dëgg Yàlla gàcce dëgg la, gàcce gàcce dëgg dëgg la. Réew daal buy doxee nii pour mu dox dana xaw a jafe, te it du fii dong, bari na, bari na doon defee na dafa gën a garaaw. Su ko defee nag ña nga xam ne ñoo fay dem wane seen seen jukko wala wane seen melun, seen la leen tax a dem, parce que la leen tax a dem mooy wane seen taar ak naa ñu bëgg leen ko tere. Defe naa ku leen ko tere du tax ñu bàyyi ko, ndax nee naa la mbir moom ku ci nekk da ngay def la nga bëgg ak la nga saf. Kon nag ñoom it sañ nañoo def lañ bëgg ak leen saf. Ñu ngi leen siyaar, yéen du jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu bu baax. Hayaakumullah. Allah mustaan wa alayhi tuqlaan, wala hawla wala quwwata illa billah. Ni moo tax ñu war a góorgóorlu si di woo nit ñi si tawhid, di leen leeralal weetal suñ borom, kennal ko. Que nit ki su nekkee si ay musiba, Yàlla rek la war a ñaan, warul ñaan keneen, di fas si xolam nga am ne keneen ko ko mën a dimbale si yu mu nekk, nit comme moom yoo xamante ne faatu na depuis ay at ba kenn xamul lu mu si lu mu nekk. Est-ce que mi ngi maanaam suñ borom mi ngi koy mugal mugal yu tar, wala sax est-ce que mi ngi maanaam si benn jardin, si jardin aljana yi? Kenn xamul lu muy dund si bàmmeelam. En plus ay jaam lañ comme ñun, ñoo xamante ne comme suñ borom nam ñu ko waxee, suñu leen wooyee duñ ñu dégg, wala suñ ñu déggoon sax duñ ñu mën a tontu. Donc ñu mel noonu, nan lañ mënee di leen ñaan ci kenn xamul depuis kañ lañ faatu? Allahu mustaan. Faatu nañ depuis lu yàgg-yàgg. Naa kulli xaal, war nañ gën a góorgóorlu di tasaare nit ñi, di jàngal nit ñi lan mooy wéetal seen borom, xam seen borom, kennal ko, ah, bañ ko bokkaale kenn, bañ ko bokkaale dara. Allahu mustaan.